Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum entretenait de bonnes relations avec toute la Oumma islamique, particulièrement la communauté mouride.
Moom ku mas a déglu ay waxam, daa nga ci dégg lu bari muy cité Cheikh Mamadou Fadal, waaye daa nga ci dégg itam muy cité Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ba ci jamono yu mujj yi, fu mu waxee da ngay dégg muy wax Serigne Saliou Mbacké ci ay jamonoom ak Cheikh Abdoul Ahad. Saa buy waxtaan da ngay dégg muy wax ne sama kilifa ga ca Touba, loolu doon wax, ndax dëgg la kilifaam la, ñoo bokk Maaram Mbacké te ñu féete ko ci wàllu waajur. Waaye li ma wax ne bokkoo gi moo waral bu toogee ci digg Tiwaawoon buy wax joxoñ Touba ne sama kilifa ga ca Touba di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ginnaaw Cheikh Abdoul Ahad tam suy wax da ngay dégg mu wax ne sama kilifa ga ca Touba di Serigne Saliou Mbacké. Naka jekk, ndax ba ci Cheikh Mamadou Amine Bara, sama kilifa ga ca Touba Cheikh Mamadou Amine Bara, li muy gàtt gàtt loolu la ko doon adressé. Ginnaaw Cheikh Mamadou Amine Bara Mbacké itam fu muy waxee dafay wax ne sama kilifa di sama mag di sama kilifa muy Serigne Sidi Muxtaar Mbacké. Kon dundal na mbokku diine gi, waaye dundal na mbokku deret gi.
Nit ku baax daal la woon, ku dal la woon, nitu lislaam daal la woon, moo xam si wax daal daana wax ci diine ji loo xam si ko dégg rek ak xel da nga ci mën a jariñu bu baax a baax a baax.
La disparition du cinquième khalife général des Tidianes a profondément touché la communauté mouride.
De xew-xewu Sénégal, de xew-xewu àdduna bi yëpp, waaye de xew-xewu yoonu murit, ndax kilifa gi nga xam ne tey moo wuy ji boromam, dëgg la naam Tiwaawoon la dëkk wala Tiwaawoon la nekkoon, waaye bu ma neexee ne Tuubaa gi la dëkk, ndax maamam Cheikhul Khadim moo sanc dëkk bi di Touba.
Na ko Sidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam teeru teral ko, te ñu ngi ñaan suñu borom ki nga xam ne moo ko wuutu, ñu ñaan suñu borom mu yàggal ko fi bu baax a baax a baax a baax te wéral ko, mu yàgg ci kanamu taalibe yëpp daal, taalibe yàgg ci seen yàgg ci ginnaawam, te mu yàgg leen jox ndigal, mu yàgg ko jafe. Moom daal ñëpp ko ñàkk daal, lislaam bi yëpp ko ñàkk. Ku baax la woon, te bu daa digle waxtaanam moom daana am diir boo xam daal dana yàgg lool daal, te lépp njariñ lay doon.
Tous les musulmans, particulièrement la communauté mouride, souhaitent que la terre lui soit légère.